Jaa ngeen jëfati mbokk yi, woy ànd ak ñun di ñu seetaan, boole ci di ñu déglu fi ñuy baaxoo di dégloo ci seen chaîne YouTube bi di Bio Rahma, muy chaîne woo xam ni daanaka rek dafay waxtaane lépp lu jëm ci wàllu bio, di ko ci distribuer ci réew mi ak bitim réew. Di may mbokk yi rek ñu daal di abonné ci ñu chaîne bi. Abonné ko dina tax saa su ne lépp lu ñuy waxtaane nga xam ko. Lii nag mbokk yi ngay gis mooy Bioforma. Bioforma dafa di fàkkuteef gu am solo goo xam ni daanaka dina la dimbali ci wàllu anémie, dina la dimbali renforcer sa corps, dina la dimbali nga am poids ak yenn organes yi nga xam ne daanaka da nga bëgg mu meññeefu, dina la ci daal di dimbali. Muy plante boo xam ni njariñ wa ca nekk la ko composé mooy maïs, sésame, pois chiche, lait en poudre, chocolat en poudre, fenugrec, maca, mil ak sucre. Muy meññeef goo xam ni daanaka ni ñu koy jëlee mooy 2 cuillères à soupe nga def ko ci benn verre, yokk ci tuuti ndox, nga daal di ci def ndox mu tàng di ko naan. Donc chaque jour nga daal di naan benn yoon booy tëdd. Incha Allah soo ko defee rek di nga gis sa yaram dina yànj lool comme ni nga ko gisee. Kon mbokk mi seetaan ak déglu, yëf yaa ngoog, wooteel 77 244 98 0.